Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñi nga xamante yéen a safoo seen télé bii di Gap TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar, di leen di ñaanal jàmm, di leen ko yéene, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Yàlla suñu borom sama kàddu yi may yëkkati mu fekk leen yéen ñëpp ci jàmm ak salaam. Noonu rek la ñu profité daal di nuyu kilifa diine, nuyu kilifa aada, daal di nuyu képp ku nga xamante ni rek yaa ngi ci réew mi, di nuyu waa diaspora bi. Comme ni ngeen ko xamee rek, yéen a ngi seen émission lii ci biir kër gi, ñu fas yéene nag waxtaan. Ma ànd ci nag ak Jibi Dieng. Jibi, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoog askan wi.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Soxna Xadi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu Sénégal, di ñaan ñëpp jàmm. Di wax ne yëpp ñaan Yàlla na ñëpp am jàmm ci daraja yonent bi.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Mu delloo la kàddu gi ba ci kanam.
Comme ni ngeen ko xamee rek, yéen a ngi ci télé bi nga xamante ni yéen a ko bëggal seen bopp, muy Gap TV, nekk ci seen émission nag lii ci biir kër gi, ñu fas yéene waxtaane comportement bu baax ci doom ak waajur. Macha Allah, loolu la ñu fas yéene waxtaane. Jibi, comme ni nga ko xamee rek, lan mooy nan la doom ju baax war a comporté woo ci waajuram?
Jërëjëf soxna Xadi. Question boobu boo ma posé dama ci sawar lool. Ndax bu ma yeboon ne li gën a manqué jamono ji ñu toll nii mooy ab yar. Te ab yar mu ngi commencé ci waajur.
Dëgg la.
Doom, li mu war a njëkk a def mooy yërëm ay waajuram.
Dëgg la.
Yëg leen, faale leen, fulaal leen, protéger leen. Maanaam bu la sunu borom dimbalee ba nga nekk ak say waajur, nga ràññee ne ñii ñooy say waajur, say waajur war nañ laa ràññee ni kii mooy sama doom.
Dëgg la, dëgg la. Comme niñ ko waxee rek ni yaag sa yaay ca ba muy 9 weer ya, yaag sa yaay ca 2 at ya muy nax ak nàmpal. Kon yaakaar naa ni doom ju nekk rek war nga fa wag sa yaay, war nga wag say kilifa. Jibi, ñu xool ni est-ce que tamit du yar bi moom moo manqué ci xale yi léegi yi?
Waaw, dëgg la. Mag ñi dañ daan yar. Ba léegi ab yar a ngi am. Waaye na mag ña doon yare moo fi nekkatul. Te it doom fu mu toll, ay waajuram dañ ko war a tiitaroo, mais warut a tiital ay waajuram.
Dëgg la.
Doom ji ay waajuram di tiitaroo du alal joo leen di jox.
Dëgg la.
May yëg goo leen di won.
Dëgg la, dëgg la. Delluwaatal ma ci sa baat boobu nga ni doom ju baax.
Doom ju baax da ay waajuram dañ ko war a tiitaroo.
Dëgg la.
Mais warut a tiital ay waajuram.
Dëgg la.
Doom ni mu war li ko ay waajuram di tiitaroo du alal ju muy am di leen ko jox.
Dëgg la.
Mais yëg goo yëg say waajur, fonk goo fonk say waajur, ak yar bu say waajur xam ci yow.
Dëgg la.
Moom la ñuy tiitaroo, seen xel dal. Ba bu ñu déggee coow ci biti, seenum xel li muy jàpp mooy loolu du sama doom.
Dëgg la.
Doom ji wi tiital waajuram nag mooy doom ji nga xamante ne bii daa reer génn, waajuram tëdd 1h30, 2 heures, ñu ne wuub ci koñ bi, yaayam fit wane tërit.
Wallaahi.
Mu jàpp ne keroog muy sotti doomam lay doon.
Dëgg la.
Yàlla nañu ci Yàlla musal, musal ci njaboot gépp.
Amiin yaa rabbi, amiin. Bu njëkk ba da nga daan wala nga daan def, da ngay wax sa yaay, te ñu gis xale yi léegi yi dañuy def ba pare daan ne après ñu tegal mère. Est-ce que ndax waajur moo war a nekk après, wala waajur moom moo war a jiitu ci lu lépp lu mu mën a doon rek, ndax waajur moo ci war a jiitu wala déet?
Dañ koy tàggu, duñ ko yëgal. Ki nga def ba noppi ñëw ci moom, da nga koo yëgal. Te ki nga war a tàggu, bala ngaa def da ko war a yëg.
Dëgg la.
Te it dinaa la wax leen de.
Dëgg la.
Képp koo xamante ne bii bala ngaa def tàggu sa waajur, bu la nee déet nga bàyyi, bu la nee defal nga def.
Dëgg la.
Doo def juum de.
Dëgg la.
Doo def juum mukk.
Dëgg la.
Waajur dañ koy tàggu, duñ ko yëgal.
Dëgg la, am na solo, ndax yaakaar naa xale yi léegi yi booy tukki da ngay waxtaan ak sa xarit, daal di waxtaan ak ki ngay labat, waxtaan ak sax yaay ki ngay labat, daal di ni bu ma paree daal di tegal meer, wala booy takk jabar sax sa yaay mooy mujjee génn. Ñu gis ko léegi mu bari lool, mu mel ni nag xale yi weg seen yaay yi moom moo manqué ci ñoom. Xaw ma nag ndax mbedd mi moo waral lu ni mel, wala ñàkk yar la, wala dafa fekk ne xale yi léegi ñooy demal seen bopp.
Ne léeg-léeg nga dégg xale yi wax ko sama yaay daf maa bañ, déedéet.
Dëgg la.
Sa yaay daf laa bëgg. Waajur dafa am yërmande lool ci doom.
Wallaahi.
Bu la sunu borom bëggee dimbali nag, da ngay ànd ak ku ñu yar.
Wallaahi.
Boo àndee ku ñu yar nga roy ci moom yaru. Mais boo àndee ku ñu yarul, la nekk ci moom toujours moom ngay jële ci mbedd mi, te moom nga yóbbu ci kër gi.
Dëgg la.
Te ay waajur du fo.
Déedéet.
Nu waajur xeer la, doom nen la. Waxuñu la nenu ginaar.
Ak xeer. Mais wayjur day koo xamante ne bii daf lay protéger biir ak biti. Loo am ci sa waajur nga ko am.
Dëgg la. Am benn waay bu ma musa romb daal di yore bool ji bi, ma ne ko foo jëm? Mu ne ma damay jëndali sama yaay supp. Ma ne ko lu tax yónni woo xale yi? Mu ne lu tax ma yónni xale yi? Xale yi di ma ëpp ci tiyaaba ci sama yaay. Donc doom nu mu mën a mel rek doom la, waajur nu mu mën a mel rek waajur la. Waaye ñu xool ji bi tey nga gis ne di nga nekk ak sa yaay mu wéradi di lool, nga nekk ak moom te xam ne nag feebar ak dund ak dee ñoo ànd. Yow lan nga war a comporter woo ba sa yaay sentir ni doomam sama doom ji taxawu na ma?
Xadi, foofu nga dugg noonu. Man mii toog dama ci ma seede. Sama yaay tëdd na 7 weer.
Wallaahi.
Barke Mouhamed. Yëgul feebaram. Ndax sama jëmmi bopp ji.
Wallaahi.
Yaay dina feebar tëdd. Doom di ko toppatoo. Ba bu déggee baatu doom ci mbedd mi, mu jóg. Ndax yërëm gu mu yërëm doomam. Yëg gu mu yëg ne tawatam ji ci doomam ji la gën a metti.
Dëgg la.
Ba lu mu yor yor métit, bu déggee kàddu doomam jooju ci bunt bi muy ñëw, mu jóg.
Wallaahi.
Ndax yërmande ju mu am ci doomam jooju. Bi ci jëkk ñaareel ba. Doom ju ci sa yaay yónni, nga génn yónni keneen. Waatal ne sa yaay dalaa jox million, nga génn maye ko ci mbedd.
Wallaahi. Dëgg la ji bi, dama yaakaar ni nag doom yaay moo ngi ko soxlaa ca ba muy tawat. Macha Allah, nga war a xool ndax sa yaay lekk na wala nga xool ndax sa yaay naan na. War na nga xëy fajar sang sa yaay, solal ko, lalal néeg ba cuuraay, ndax gën guy ñëw bu ko seetee fekk ko ci anen bu rafet. Tey ñu gis ne dangay gis rek macha Allah sa yaay feebar tëdd, nga daal di jox xale bi rek añ bi ni ko demal jox yaay. Yaay añul, nga ne yaay de léegi amatul appétit. Yaay jël mburu mi ak café gi jox yaay, yaay ndékkiwul, nga ni yaay de amatul appétit. Nekkoo di xool sa yaay li mu bëgg. Ah, dama yaakaar ne kon bu sa yaay deewee nag am nga ci part de responsable.
Dëgg la. Sa waajur di nga nekk ak moom, mu tawat. Ku ne xam na ne bu sa yaram libatee, lekk du la neex. Mais di nga nekk ak mag mu tawat. Yow mi nekk ak moom doon doomam, nga di naxanteeg moom. Day mel ni picc ak doomam.
Dëgg la.
Di ko xool. Sa yaay di lekke bànneex ci li nga koy jox. Ndax yëg goo ko yëg, jege goo ko jege. Dañuy wax toujours nag caat mooy xaritu yaay. Xam nga lu tax ñu di ko wax? Caat a gën a jege yaay.
Dëgg la.
Taaw bi mu amee 2 at 3 at la am rakk.
Dëgg la.
Rakk ñëw jël place am.
Dëgg la.
Ñaareelu doom bi mu amee 2 at 3 at la am rakk, rakk ñëw jël place am.
Dëgg la.
Caat bi mu juddoo ba bi muy dëgër ba bi muy majeur, amul rakk, dafa jege yaayam.
Dëgg la.
Mooy sens bi. Jege gi nga jege sa yaay, da ngay dem ba sa xol tooy ci sa yaay xëpp. Nga yëg sa yaay, jege ko, am yërmandeem. Te wallaay lazim, waajur lu mu bari bari njaboot, ku ëpp yërmande ci moom.
Wallaahi wallaay, dëgg la, dëgg la. Comme ni ngeen ko gisee rek, ñu ànd ak nag Fatima mu daal di wàcc nag ci askan wi. Jot na nag waxtaan ak askan wi lan lañ xalaat ci diggante yaay ak doom. Ñu seetaan ko te dellusiwaat léegi.
Waaw Khady Leye, maa ngi lay nuyu. Comme ni nga ko waxee rek tamit di nuyu ki nga bokkal plateau bi, sunu tonton boobu Jibi. Comme ni nga ko waxee tey thème bi moom mooy ak waajur, te ku nekk xam na ne ak waajur dafa sonn si doomam. Ñu tey ñu ngi ñëw fii si garage bu andi thème boobu noonu, ma fas yéene see laaj sunu mbokk yi. Aca Jibi, ñu dem.
Waajur moom dafa foor ci doom. Nit moom loo mën a defal sa waajur rek yow bu ko xeeb, parce que waajur moom dafa nekk loo xam ne bala ngaa defal kenn moom nga war a njëkk a defal, parce que yaay dafa foor. Njureel ak njureel daal moom xam naa ne kenn mënu ko fay waajur daal, waaw.
Ñun de lu ñuy liggéey fii di sonn rek suñu yaay yi ñoo tax lépp lu ñu liggéey dañ koy bokk suñu yaay, parce que amuñu ñu dul ñoom. Waaw, amuñu ñu dul ñoom. Te gis nga lépp looy liggéey sa waajur sa kaw rek ci kanam ci lu baax rek.
Doo mën teral yaayam, day bëggal xool, mais teral ko moom dangaa fekk mu tedd ndax moo la jur, kon dangaa fekk mu tedd. Man li may dénk xale yi rek mooy dara weesut àdduna bi, dara weesut, nañ jub fonk seen yaay yi, fonk sa kilifa. Man sama doom dañ maa jox cër, sama doom Yàlla seet na ne man dañ maa jox cër man.
Amul dara loo xam naqari na sama njaboot. Wax dëgg Yàlla damaa sonn ci ñoom nag, damaa jariñ fu méttee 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 ndax seen papa gaañu bàyyi ma ak ñoom. Coor dee laa dee dama laa def mbuur dee lu nekk dañ naa ko, waaye nag wax dëgg Yàlla amuñ de, waaye jox nañ ma cër. Yaay affaire teral du def cër, cër cër moo dàq lépp, cër jox sa yaay cër rafetal moo dàq àdduna ci biiram.
Waaw Khady Leye, comme ni ñu ko gisee nii, def nañ suñu reportage ba pare, ku nekk wax nga si sa xalaat. Yaakaar naa ne lii dina jàngal ndaw ñu bari lu ñu war a toppatoo seen waajur yi. Ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah.
Comme ni ko askan wi gisee rek, macha allah, Jibi seetaan nga ko, askan wi daal di wax nag li nga xamante moom lañu xalaat ci comportement doom ci waajuram. Waaye tey Jibi dama gis ne yaay dafay nekk ci biir kër gi, reer bi pare ñu daal di taaj woo yaay, wala yaay añ bi pare ñu daal di taaj, kii doomam daal di génn def mbuus ba mu fees, jënd lépp lu nga xamante fruit la wala loo xamante ni nag lekk gu neex la, fa toog nag jabaram ci biir néegam ak ay doomam te naan yaay mbaxal mee ko gënal. Asib loolu nan nga ko xalaatee sëriñ?
Dëgg la soxna Xadi, yu mel noonu boo ko gisee ñaare matadi lay doon, matadi. Ndax di jàpp naa ne ba ngay reggee ci sa yaay boobu manoo.
Dëgg la.
Ba ngay reggee ci sa yaay boobu manoo. Bu la Yàlla dimbalee ba nga man, balaa kenn regg na sa yaay regg.
Wallaahi.
Balaa kenn set na sa yaay set.
Dëgg la.
Balaa kenn am jàmm na sa yaay am jàmm.
Dëgg la.
Xadi, kenn ku nekk ku mu doon ku ne war nga boo yeewoo sa buntu néegu waajur nga njëkk a war a njëkk a fëgg, nuyu ko, laaj ko ndax jàmm la fanaane.
Wallaahi. Dëgg la.
Boo génnee, boo duggee ci kër gi, da nga sa buntu néegu waajur nga war a jëkke bala ngaa dugg sa néegu jabar.
Dëgg la.
Waa mbaa ngay dugg sa néeg.
Dëgg la.
Ci gàttal daal maanaam ndey ak baay mooy lépp.
Wallaahi.
Ku ko xam baax na. Ku ko xamul baax na, mais ku fonk sa waajur gis ku fonk waajuram, ku fonk sa waajur gis ku fonk.
Dëgg la. Wallaahi dëgg la, ndax di nga xëy màggandoog nit, nit ka tekki bàyyi la, nit ka demul ci sëriñ, takkuwu diwul naanu, waaye dafa am li nga xamante moom mooy ñaani waajur. Ñaani waajur yaakaar naa ne moo gën a foor nga dem ci sëriñ fay ko 100 000 pour bëgg a am liggéey wala pour bëgg a tekki. Boo jaamoo sa yaay rek, macha allah, lépp li nga xamante ni rek bëgg nga ko ci àddina, yaakaar naa ni dina la yomb. Yaay du fo, baay du fo, kilifa du fo, macha allah. Sëriñ, tey jii yow ni ngeen doon dundee bu njëkk ba ak seeni waajur, noonu nga xalaat ni moom la xale yi dundee ba léegi, wala am na lu manqué, wala am na loo xam ne xale yi matalewuñu ko?
Ba léegi xar yi, dund bu njëkk ba diggante doom ak waajuram mu ngi am. Dafa bareetul. Li ci ëpp nag, responsabilité parents yi daf ciy am. Dama koy wax toujours, ku ñu yarul doo yare.
Déedéet.
Mag ñi dañ daan yar. Daaw ñu dóor, daaw ñu xas, daaw ñu saaga, mais dañ la daan dénk di la cax. Bari na kàddu yoo xamante ne bii dang mag ñi dañ la ko daan wax, da ngay dem ba toll ci sa digg doole, ci lay dellu si ci yow, loo ci fàttaliku mu taxawale tey.
Dëgg la.
Loolu nag moo bareetul.
Waaw kay, foofu laa bëggoon a ñëw sax, ndax bu njëkk ba di nga gis yaay daal di lal basang, daal di woo taaw ba ci caat, daal di toog waxtaan ak moom, indi leen ci ay valeurs yu baax. Léegi foog naa yaay amatuñu yooyu jot, ndax fi mu nekk nii yaay yaakaar naa ñoom ñooy njëkk a xëy te ñoom ñooy mujjee wàcc. Est-ce que tamit loolu manqué wul xale yi?
Dëgg la, mooy li ñuy wax léegi rek, dafa manqué. Ndax cër ba nga xamante ne bii moo waroon yaay ci doom, li ci ëpp yaay daf ko bàyyee doom. Ndax yaay bu xëyee fajar, fëkk paanam, ne doom boo jógee nga root, fëgg lal bi, defaral sa papa ndékki, après nga ñëw marché ma jox la ndugg mi. Doom fëgg lal bi, defaral baayam ndékki, dem marché ñu jox ko ndugg mu ñëw taal añ.
Dëgg la.
Sa papa wàcc, sa yaay wàcc, nga yàq añ bi taaj. Yaay nekkatu fa.
Déedéet.
Dooma fa nekk ak baay.
Dëgg la.
Yaay da ngay xëy, sang say doom, toppatoo leen, yóbbu leen école, defaral leen ndékki, defaral seen baay ndékki. Añ jot ñu wàcc ñëw, nga toppatoo leen, taajal seen baay añ, ñu di ko gis. Seen baay woo la, nga wuyoo santam, ñëw sukk ci kanamam. Mu yónni la nga dem, mu tere la nga toog, sa doom roy ci yow loolu.
Dëgg la.
Bu dee góor, Soxna su mu yor noonu la ko yore, bu dee jigéen, fu mu dem noonu la fay sëy.
Waaye Jibi, tey gisoo ni jamono dafa metti lool ba yaay yi war a xëy nag daal di dugal seen loxo ci biir kër gi? Est-ce que gisoo loolu tamit? Est-ce que toog tamit nag ni da ngay yari doom wala toog rek ni da ngay toppatoo borom kër te lu bari manqué ci biir kër gi, est-ce que gisoo tamit nag ni yaay yi tamit génn bi ñu génn di liggéey am na solo?
Dëgg la Khady, mooy fuite de responsabilité yi rek. Parce que góor boo xasee ba sunu boroom def la mu kàllaf, jox la soxna, jox lay doom, daa am cër boo xamante ne moom la la Yàlla jox. Doom yi yaa leen war a dundal.
Dëgg la.
Soxna si yaa ko war a dundal. Bu feebaree yaa ko war a faj. Yaa ko war a jox mu solu. Buy dem ci bokkam yaa ko war a préparer. Doom yi yaa war a toppatoo seenu njàng. Boo demee nag ba say doom ak sa kër, boo defee 1000 sa jabar def 500, lan war sa jabar ci say doom?
Ah, jamono jooj lañ tollu de, jamono jooj lañ tollu de.
Jamono jooju lañ toll, na góor ñi jëlaat responsabilité yi. Xam ne ñoo takk soxna yi indi leen ci kër gi.
Wallaahi dëgg la.
Ñoo jur njaboot gi.
Macha Allah.
Lépp njaboot gi góor ñi la war. Borom kër bu ci gàddu sa njaboot, sa soxna uufal la say doom yar leen.
Dëgg la.
Borom kër bu ci jël sa genn wàllu dépasse sas ko sa njaboot, say doom yaroo ci mbedd bi.
Dëgg la. Kàddu yi am solo lool. Dama mës a wax ak waxtaan ak góor gu baax, mu ne ma Xadi, ma ne ko naam, mu ne ma dafa fekk ne boo bàyyee ba sa waajur boo finnaale sa yaay, respecté woo ko, wagoo ko ba mu génn àddina, nga daal di dem ca bàmmeelam ba di fomp ak ñaan, di nga ñaan bu bëgg a di, waaye li ngay ñaan ak zéro mooyam. Liggéey boo wut doo am, boo yalwaanee doo am, doo am, doo ànd ak kuy am. Loolu Jibi, tey bu ma la doon laaj tey jii, yaakaar naa ni yaay kon moom mooy yore àjjanay doom, waaye yaay tamit moom moo yor teraanga doom ci kaw nga jaamu ko.
Dinaa la wax leen de, sa waajur bu kontaanul ci yow fii ba làqu, heure boo ko tiimee ci bàmmeel di ko ñaanal, juróom-ñaari ngelay mbéj mooy téye seen loxo.
Wallaahi.
Mais benn bu mu ci bàyyi woon, bu la dalee doo jóg ca bàmmeel.
Billaay dëgg la.
Bi ci jëkk. Ñaareel ba.
Wallaahi.
Bunt boo fëgg mu tëju.
Wallaahi.
Bul wuti sëriñ. Bul seeti jibar. Waajur nag sunu borom mën na laa natoo bi nga koy gis, mu rëcc la. Mais bi mu la wonee ginnaaw, nga profitoo ci won gi mu la won ginnaaw ba dabuwaat lu bari ci moom.
Dëgg la. Dëgg la.
Xolu ndey ci doom, xolu baay ci doom. Wala Du ko mas a yéene benn yoon.
Dëgg la. Dëgg la, wallaahi, buy dëgg gu wér péng, comme niñ koy waxee rek, li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li. Macha Allah, xam nga ne di waxtaane yaay nit du ci doyal, ndax yaay yaakaar naa ni bu la Yàlla nattoo sax yaay bi taxawaalu wala yaay bi màndi, jàppal sa yaay la, teg ko fa nga ko war a teg, fonk ko. Jibi, maa ngi lay bàyyee kàddu gi nga daal di tàggoog askan wi te ñaaxaale xale yi tey jii.
Dëgg la soxna Khady, maa ngi santaat bu baax, di gërëmaat, di ñaanaat suñu borom defal ñu jàmm, def ci réew mi jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal monde entier bi ñëpp am jàmm. Di sant bu baax a baax a baax nag ñi nga xamante ne bi ñoom lañ jàkkaar loolu, muy suñu cameraman bi di Jibi Saliou, Moussa Ndiaye mu li nga xamante ne bi moo taxaw na la ci suñu ginnaaw, soxna Amsa. Di ñaanal kër gi waa Gap TV yëpp jàmm.
Dëgg la.
Di soññaat xale yi ñu góorgóorlu ci waajur yi. Nañ soññaat xale yi ñu góorgóorlu ci waajur. Lu waay am ci waajuram la ko amee. Lu waay ñàkk ci waajuram la ko ñàkk.
Dëgg la.
Yàlla nañu Yàlla dolliwaat jàmm ci daraja yonent bi sallallahu taala.
Amin yaa rabbi. Jërëjëf mbokk yi, yéen a ngi woon nag ci seen télé bi nga xamante yéen a ko bëggal seen bopp, muy Gap TV. Duma tàyyi di leen di gërëm, di leen wax ni leen ne seen mbégte mooy suñu yitte. Ngeen nekkoon nag ci émission li ci biir kër gi, ñu daan waxtaane tey comportement doom ju baax ci waajuram. Ñu profité rek daal di gërëm nag ki nga xamante ni moom mooy Jibi Saliou, nga xamante lii lépp rek moom la ak bëgg waajuram. Waaye kenn du Monsieur Ndiaye, ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax. Moom tamit tàyyiwul, sonnul, moo ngi def lu nekk rek pour bëgg macha Allah lépp rek jaa ci yoon. Waaye kenn du nag macha Allah du sama xarit bi Sista Amsa, dafa bëgg waajuram. Waaye nag man benn nattu rek laa am Jibi, muy ma bëgg ko lool, di ñaan Yàlla suñu borom saa yu xëy rek di yokku nattu boobu, muy natt bi ma bëggee sama yaay fal ma digganteem ba fal mi Yàlla faale, kenn du moom, kenn du sama yaay ji macha Allah. Yaay daal yoruñu photo rek di la wër télé bu nañu dem fa ñu naan dégg nañ la Gambie wala dégg nañ la Mauritanie ngay restaurant. Jërëjëf yaay, ñu ngi lay sant. Waaye jërëjëf nag papa, ba mu ne ceex daal di ñuy tànnal nag waajur bu baax a baax macha Allah. Papa kenn du yow, lay bu sa baali borom ndox meeg suuf si, borom nag ak meew yi, kenn du yow papa. Waaye nag kenn du sama bàjjen bi ngóone lay, waaye kenn du sama mag ji nag ki nga xamante ne ni moom mooy Mati Mbay, waaye sëñ Muntaxa boobu duma jug di ko wax ndax sëñ Muntaxa ko tànnal boppam, bëggal ko boppam macha Allah.
Daal di koy teg ci wetam nag, lépp luy liggéey rek mu daal di koy sant mu jëm ci université bi nga xamante ni moom mooy nekk ci Touba. Ñu ngi koy gërëm nag di ko ñaanal. Comme ni ngeen ko gisee rek, ñu ngi leen di dénku gën leen toppatoo seen i yaay, gën leen a bëgg seen i yaay, gën leen a fonk seen i yaay, ndax temps rek la, boo leen ko gisatul rek mu metti. Donc def leen li ngeen war a def ci seen i waajur wala ngeen a di réccu. Macha Allah, mu ngi noonu rek, ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant nag, di leen jox dig daje mercredi ci beneen émission ci télé bi nga xamante mooy Gap TV. Ñu ngi leen di ñaanal nag jàmm, di leen wax d'ici là, portez-vous bien, ciao, bye, merci.